Combat bi. Waaw, mais combat bi drapeau Xaadim Seck la. Moussa moo ko teewal en même temps teew fi Kayre Production mu doon CDR Touba Toura. Borom bâtiment yu baax yi. Mais mbër anti
Ah.
Anti
Nuyu ko.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw ma sant Yàlla di si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi ñaanal mbër yi fi teew yëpp, di ñaanal wér gu yaram, gudd fan, ñu ma baal ak si weeru koor bi. Ah waaw, di ñaanal Baye Fall yëpp, ñaanal Maam Balla, ñaanal ko Yàlla may ndam daam ci yoon ak képp ki mbër Guédiawaye. Waaw, maa bëgg nag police yi ñu may leen défilé bi quoi, ñoom ñooy jàmbaar lañ, ñun ñëpp jug, ñëpp jug, ñu may leen loolu ah.
Ah waaw, nee na policier yi 4 avril bi aja bismillah léegi dafa ma. Macha Allah, am na solo. Seetal ñi ngay nuyu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Septième.
Sant sama ñaar, sant sama
Sura.
Di nuyu mbëri fi nekk yëpp, muy Toutefois Batika numéro 2, di nuyu Baye Fall yi ak am combat. Di nuyu tamit Ahmed Anaconda, sama mentor, sama yaay. Di nuyu tamit Ndiaye Anaconda, Néné Tarkinda Père Matar.
Seetal.
Waaw, ñaanal sama yaay, Yàlla suuf sedd si kawam si doole Seydina Muhammad. Ñaanal grand frère bi, Yàlla ko Yàlla defal jàmm ak waa CNG yëpp. Waaw, Fama Dia moo waxoon la si laay ñëwaat quoi.
Nga waxoon ngay ñëwaat.
Waaw, kii làmb moo ñu boole te moom dafa war a sant Fall Ndiaye. Fall Ndiaye tëgg combat gars yi. Fall Ndiaye fu bëgg mbër boo xam ne day indi mafia ak mu mbër benn bolok, mu mbër ñaari bolok, mu mbër trois bolok. Wóor na Seydina Muhammad, man oo ma jàppale, waaye kii su taxawee dëggal boppam ma dóor ko mu daan, su bëree ma jàngal ko bëri. Ah, dégg lu ma la wax.
Li nga waxoon ngay waxaat.
Maa ngi jaale Liss Ndiago, di jaale Bolok Sey bépp tamit, moo ko fàtte, di jaale tamit Aba, di ko jaale Zena, di ko jaale Mafia Aba kenn loolu si moom góor Yàlla bi moom it ginnaaw Yàlla am na si lu mu si def. Di jaale Bolok Sey bépp tamit, di leen baal, maanaam di leen masawu démb lu xewoon soog bi métti na trop, baalu ak ñëpp tamit mooy loolu. Kii am Lu ma waxoon moom laay waxaat, li ma waxoon keroog moom laay waxaat ak moom.
Mais li nga waxoon ngay waxaat.
Waaw, 2.0 bi du ma ko digal, dama koy pop. Waaw, dama koy pop. Pop 3 la ma gën a nag, dama koy aj. Waaw, fii kekk la nag, benn du fi bon. Waaw, benn yoon ngay dal tas.
Bu dalee
Tas tali ko doon.
Boo dalee ci kawam toj tas.
Ah, dégg nga lu ma la wax, yaa Abdallahi, man lay muslu naar bi, man lay muslu booy dafa def si ndànk rek booy saa ari ma ara, saa araani ma ara, saa jaggi ma jagge, saa jagaani ma jagge, min gën maa wonde kàngaɗo fuuf te mi o woni ngappu booy yow yamal rek barki maam Seera Fall ma yow.
Maanaam kii benn beeg ñaar bi mu ko seq ak moom.
Mais nag da ngeen a war a wax.
Dinaa wax ak moom, mais maanaam wax ji su bëree damay yeb man, ndax du ma yeb si ba bi. Waaw, li tamboura di may waa Géejawaay ay place boobu laa koy may tudd.
Di koy tudd.
Voilà, dinaa ko fekk ba muy Muntaga may ko ay place tudd.
Man seen bi ma gis.
Mbayaar ku ne na nga teg si Xaadim Anta.
Muy mbayar.
Si mbayaar ku ne da nga woo Xaadim Anta, soo ko woo dina ma woo, il faut mbayaar naa la
Waaw, mooy borom drapeau bi.
Ban drapeau? Waaw, Xaadim Anta, waaw, di ko nuyu bu baax, di ko bëgg ndax moom yàlla na ko jik quoi, parce que moom jàmbaar la, góor la, champion, di ko ñaanal si kaw si kanam rek mooy loolu.
Mais état physique bi, seen bi ma gisoon ak bi am na différence.
Dafa jël sa alhamdulilah rabbil alamin. Kii ñu koy ngem ñëpp laa wax par benn benn mu duma leen daan. Kii ñemewul ko, musu dem ardo, musu dem ardo. Te man sama combat bi passé, gis nga nu mu demee. Man combat yi métti rek laa def. Yow koo daan, yow koo daan?
Seetaan combat man dem naa ardo ñaari yoon. Sama premier combat ñaari yoon laa dem ardo, seetaan man yow man waye waye yi sequma ak ñoom Waye waye yi sequma ak ñoom.
Yow daan yow loo combat.
Moom waye waye la, sequma ak moom. Ki wéyal na si géej la, kenn soxla ko loolu joxe joxe.
D'accord, lan ngeen di tàggatoo?
Waaw, maa ngi bëggee naturel, mafia naturel bi, ah, bu suraa bi, ah, naturel bi bu suraa bi, sama boy ñoom ñëpp dañoo indi kaar ñuy fii nii, maa leen ñuy bëggee. Waa di ñaanal gaa jëm baalu, ah, yal na Yàlla génne fu mu nekk, ah Pokola Bale, ah, maa ngi koy ñaanal Yàlla génne fu mu nekk. Di wax Adama Ndiaye, yow amuñu sa fay si réew ci na ma benn borom ticket ndey la bu suraa maa may iPhone, kooku am ma fayam. Di ñaanal sama yaay, suuf sedd si kaw bépp yaay. Di ñaanal sama yaay Saliya, am ma fayam, mooy sama lépp. Abou Sefa Père Sow Fall, président staff bi, ñu koy bëggee bu baax. War na alxuraan Alioune Badara, ndaxte sama gars yëpp ñu si biti, man oma seen fay. Open presse bi, open presse bi le 9 la, comprendre na gars yëpp ñëw. Su jeexee jeex na, ñu ñooy ànd si lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fekk damaa dem si kàddu yi, maa ngi jégal waa CNG. Ñun lamb dañ koy neexal rek. Man séance su ma ñëwee dama koy neexal. Waaw, bu jeexee jeex na, du ma dépassé kenn. Maa ngi jégalu sama papa yëpp si barke Seydina Muhammad.
Bala ñoo ñëw ci Moussa Fall, lan ngay tàggatoo?
Maa ngi woo Aliou Mbodj borom Allemagne, Asmalik Tarkinda maa ngi koy woo, Leuz Père Détaché, Mame Koumba Dieng maa ngi koy woo, Fëgala maa ngi koy woo, Okalma maa ngi koy woo, Fëgala numéro 2, Aliou Fall borom Kër Mbaye Fall, Serigne Matar Djine kooku day kaw 1 million mais pare na. Mafia Kër Mbaye Fall maa ngi woo ñëpp, waa Toolu Diab, waa Cité Assurance, waa Kër Massar maa ngi woo, waa Yoff, waa Ngor, original Tarkinda. Ah, di woo tamit ñi nga xam ne dañuy jàpp sama combat di jaay bis bi tamit, foog ma lim leen, muy ma influenceur yi, ñoom Diom daanaan, waaw, maa ngi fay ñëw. Dafa ama bu Samel Cheikh Sita, Cheikh Sita Yaman Lamine Seras maa ngi koy woo, Mayba Seras, Bokar Fora, Gambie dama fa am fas maa ngi woo bu baax. Di woo bloc 16 bi, avenue de Thiaroye Guedj, Salam septième combat yi waaw, waa Gambie.
Ah boy, Thiaroye moom, Thiaroye force.
Waa Gambie, sama mafia SB bi, salon bi maa leen di woo, waa Khombole, waa Cagal, waa Tungoor, waa Diané Jaare, waa Ndaay, ah, Mbaba Garage maa ngi leen di woo, waa avenue de Thiaroye maa ngi woo tamit waa Thiaroye seen yaram naa mafia maa ngi woo bu bëggee tamit am na.
Aja, am na solo. Bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci sponsor yi, ngeen lan ngay wax?
Man maa ngi sant nag waa Fuuta, sama dëkk papa Ngumba Jaaba Xorofonde Gangel. Waa Fuuta yëpp maa leen sant, ndax ne ma sama combat di si def ñaan. War na Seydina Muhammad, kii dama koy door mu daan bu neexee Yàlla suñu borom. Kii tàppale la, du xeex.
Am na solo. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy, waaw, Moussa Fall mi ngi nii. Aja, aja, c'est bon, baax na. Waaw, aja, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci sponsor bi nga xamante ne moom.